Mbëggeel ci yow day gën di màgg. J'adore moo ñu def toggukat yu mag. Lu ñu ci mën a toggu, ñépp koy bëgg. Diwlin bari na, waaye J'adore mooy dëgg. Neexul ba neexul, mais dañu laa bëgg. Suñu waañ J'adore lañ ko ubbil ndax moo fës. Muy ginaar, yàpp wala jën, yow rek leen ci taamu, J'adore moo ci mën. Riche en vitamine A, huile J'adore. Saf say beignet, def sa mayonnaise J'adore. Huile tournesol raffiné J'adore. Ñoo la fal, ñoo la fal, kenn du la follee.
Cheikh Mohamed Mboup, borom Anwaar, borom xam-xam bu sell bi, wax ne xam-xam xaw ma bokku ci, tax mu laxasaayu gëstu ba xam li tax jaam ñépp naw ko ci xereñte gi ak xam-xam bu sell bi. Mu xam lool li nit soxla ci wàllu ñaan, te Yàlla dimbali ko ci lool sax ci listixaar ak xam sarax, ñaan ci bayre ak ubbeeku ak kaaraange ak galaaju samp gu wóor. Lépp ci alxuraan ak turu Yàlla yu màgg yi la koy defee. Xam-xamam bu sell bu màgg boobu, yéene ci jaamu Yàlla yépp seen njëriñu, tax na mu def téere bi nga xam ne kenn mësul gis téere bu ni mel, li muy dajale ci wàllu xam-xam, ci leeral gi ak gëstu bi nga xam ne ku ko liir di nga xam ne ki ko bind boroom xam-xam bu màgg la. Téere bi nag mu ngi tudd Lumière divine. Ku ko bëgg, wooteel gaaw au 78 177 38 38, 78 177 38 38. Cey Cheikh Mohamed Mboup, kenn du moom ci mim réew.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, yéen a ko doon laaj, egsi na, seen site bu bees bi nga xamante ni moo lëmbee jamono, Sunu Jotaay. Ah mais site boobu nag moom mooy joxe information yu wóor te leer. Li gars yi naan fii la mburu mi xoyom xoyome. Képp ku bëgg a xam lu xew ci réew mi, fii ci biir Sénégal, biti réew, Afrique, Europe ak adduna bi yépp, dama ne bësal sa baaraam teg ko ci Sunu Jotaay, mooy site bu bees bi. Information yi fa lay génnee yu wóor te leer, fa la mburum xoyom xoyome. Kon nag ànd leen ak ñun ci weeru koor ba mu jeex ak site bi nga xamante ni mooy Sunu Jotaay, ca kaw ca kanam.
Ya Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñoo. Dangay jóob tuuti am lu bari, jaamu Yàlla féete ko yóbbul woori. Joobal tuuti am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi. Naa ci def sama dooleeg sama kàttan, woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi, yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.
Kooku la?
Man la.
Koo soxla woon?
Fall.
Waaw.
Man la.
Yow la kan?
Man la, Ousmane.
Ousmane.
Waaw.
Sama def na sama néeg bi sax wóoluwuma la. Lan la, loo may doyee?
Waaw, da ngay def nang di nga xam li nga may doyee.
Waxal.
Mënumaa dëkk ak yow ci ay. Boo dérapé rek damay dérapé, mais comme temps yi yaa ngi ci.
Waaw.
Dëgg bal bi. Damay dëgg bal bi.
Dëgg la.
Barada kaas laa soxla, dama bëgg a defar caayin. Naan barada kaas laa bëgg nga abal ma ko. Dama bëgg a teg ataaya.
Ousmane, xam nga lii moo tax maag yow mënuñoo bañ a am plaignant, parce que en plein Ramadan man ma tëdd sama néeg bi di nelaw di dàq koor, amoo lenn looy wax lu ñëw di ma ab ay barada kaas. Xam nga bàyyi woon naa affaire paf yeeg raag yeeg yooyu, parce que keroog am na loo ma fi def, métti na ma trop, ba léegi ci laa amee loos. Mais nag loolu après nañ ko réglé, àgg guñ ci boobu niveau.
Leen de xamal naa Maa ngi mel ni GP de diggante sama kër ak seen kër.
Yow danga maa bëgg, boo ma gisul doo nekk.
Waaye bëgg naa la, waaye xam nga ni kaa bi ci kër gi moo tax mënumaa toog suñ kër.
Loolu traité naa ko bu yàgg.
Ah.
La kaa boobu jàll na, maa ngi ci leneen.
Waaw, dëgg la.
Maa la wax lii.
Waaw, wuy ma yow.
Waaw.
Ani le plus beau?
Gis nga, xam nga yow tax neexoo ma, da nga mën a yàq ambiance.
Ah.
Bu ko fi sax tudd.
Lu
Boo ko fasee kañ la? Lemal naa ko ay dëbësam ba delloo ko ndayam ak baayam.
Def nga lu ñaaw. Le plus beau.
Boo ana li boo si moom.
Ah.
Yaa ngi ruube nag, loolu ruube, loolu ruube la.
Yow taxawal. Du yow yaa ko doon woowee le plus beau naan dafa rafet.
Musuta boo, musuta boo.
Ah, ndeke xaalis doxul jàmm. Dëgg la Kay.
Déedéet. Xaalis doxul jàmm. Ay gere faasam yu njàmpe mayuma jàmm, mayuma sana salaam. Sonal ma.
Xas nga, xas nga Ousmane Kane sax ndax le plus beau.
Regretté naa ko nag. Li ma gën a rëccu rek loolu si la bokk.
Ca mbëggeel bala.
En tout cas daal lekk naa si li ma si mën a lekk ba ko mu dem.
Kon nanga ko doon mbaraan noonu.
Ah lan, yoo xam nga ne maa kooku du couple sax.
Aw nëbb nga ma sa bopp.
Billaay maa kooku du couple, nëbbu ma ko. Temps yi sama xol bi ki ma ko jox, sama xol bi ki ma ko jox temps yi yàlla jur jàmm nag.
Koo ko jox?
Lan?
Koo ko joxati?
Njaay Ali Baba da ngay laajte Njaay Ali Baba moom rek laay topp, topp ma keneen. Lan?
Borom Dakaaru Njaay.
Maa la wax li Alburi Njaay maamam.
Ah, jox ma.
Moo fi bënn teen, waroon na jaay ndox mi maye ko.
Dëgg la.
Waa Jolof yëpp ndox mi ñuy naan si grâce à Alburi Njaay.
Dëgg la, yaa nopp kay ba tagg noonu.
Lii lan, ragaluma si dara.
Ah.
Dawuma si yotaa.
Ca Njaay bala.
Yow nag ana tonton Ousmane ba mu lay toppatoo?
Bu baax. Ah, doo ma xool, bu ma xoolee rek xam ne maa ngi ci loxoy baax.
Daam loo soxla?
Alhamdulilah sax ba nga ma waxul nuyul.
Mais li nga may def nii, bu ma ko defati, man damaa woor te et puis kilifa laa. Yow comme amoo jom, gis nga nit da ngay am jom, même boo wóorul li ngay def nga jëm koo nëbb nit ñi, mënoo koo nëbb Yàlla moom, mais nga nëbbuñu ko ñun. Xam nga lii moo tax ñu am peleñaa ma ak yow. Yow war nga maa ñëw fekk fii di ma àbb barada kaas, affaire con yooyu mooy lan? Bàyyi lii nga may def. Man nag tey moom lii dinaa ko rejeter quoi, bàyyi ko mu jàll. Mais ëllëg ba ma ko defee, man am na fu ma jot a dem, jël naa ay cours, jël naa ay cours, ngañ jox na ma ay cours, maa ngi ak self défense, mais bëgguma la koo teel a wan. Léegi nag li ma bëgg mooy bu ma defati yii.
Ok.
Waaw.
Mais jar na wax ju bari ji yëpp.
Dama koy wax.
Ah.
Dama koy wax.
Teel sa baraada ak sa kaas.
Waaw.
Lem ko.
Waaw.
Nga xool foo koy dugal.
Yow baraada kaas sax
Moo gën coow. Waaw, non, eh, arrête, jeex na.
Waaw, jeex na.
Jeex na, coow li laay bañ.
Waaw, jeex na.
Bu dee yow weeru koor rek ngay woor.
Waaw, yow nag.
Yow dañ ñoo dàq woor.
Nit da ngay am personnalité. Ponkal mu toll ni yow dem ba làq soxna, wóoroo wóoraanoo, fekk mu man ma teg fii di cons li may cons, nga taxaw naa ma barada kaas teg caayin. Yow jom naroo koo am. Yow ñaata weer? 11 weer. Yàlla ñaan la benn nga ne ala mik doo ko may. Yow seytaane bi rëcc, yow mi génnewuma la ci. Tënk nañ seytaane ñëpp, mais yow buddeeku nga ci Yàlla, ñëw de daget suñu biir ba nga duggati fi di ma laaj. Fii sax bu fi amati accès, sàcc nga rek.
Gis nga yéen.
Waaw.
Yéen xam nga yéen ci ban weer ngeen nekk yéen? Xam ngeen ko?
Bijou, ci ban weer lañ nekk?
Ban weer lañ nekkati?
Ok, xamoo leen ko, moo tax ngeen mel nii ngeen mel nii.
Nu ñu mel?
Defar seeni kanam rosa wu ba mel nu la neex ba ñu loolu doyoon ki képp rek mu daal neex, waaye ci dellu jàmm ngeen nekk di dagg dagg. Borom naan leen ba bàyyil ngeen naan ma pareeguñu. Yéen ni ngeen mel pour na la. Yow moom ku ne war na wax ba mu des yow, parce que yow sa jëmmi bopp yow rek laa gis sa jëkkër Yàlla bind koo xamante ni si nii nit da ngaa war a dox di avancer, mais sa jëkkër day arrière la ndax yow. Yow nit nga koo xamante bañ la takkee ba léegi mosoo jël mosoo ne ko dégg sa kaw bopp bi ndax sa kër naat nga nekk fii di wax naan ay kii laa jox sama xol, kee laa kii, yow mënoo régler. Et puis sa yii boo koy waxate na nga yem seen kër fii bu fi ñëwatee di fi dugal sa yii.
Yow eh déglu, arrêté la. Yow daam nag yaa audacieux nag. Yow kii yow lay seet wala man lay seet? Déglu ma, yow sa wax day jël temps, foo nga déglu ma. Yow de quel droit yow tu te permets ma am invité ngay taxaw fii di ko traité de tous les noms? Foo toj daam yow, Dame Diallo?
Yow foo toj?
Fii laa toj, dëbb ko ba mel ni su la bëjëk.
Yow da ngaa war a régler sa kanam gu dang gi. Yow heureusement Yàlla lu mu def xam na ko. Yow boo mënoon wax réew mi toj. Yow ba déjà balaa ngay wax rek nit ki dina julli timis ba laal gée. Yow da nga war a may nit ñi jàmm, sonal nga nit ñi torop.
Nga de.
Xam nga lu ma leen yëgal yéen ñaar ñi, ah, ñuus leen ci kër gi ba ngeen nooy nepp ba seen koor yam fi mu yow laa ñuus yow.
Kaay ñuus ma daal.
Ah.
Danga maa fàtte. Yow sotti wala fii ndox bu tàng barki dee boo njaay.
La nga ci La nga ci jëlee yow?
Wala ngaa fàtte loolu? Jëleewu ma si tus.
La nga la ci jëlee?
Dara.
Bu ngeen ko defaatee yéen ñaar ci kër gi, ma wal nañ ba ngeen nooy nooy nepp yéen.
Wal ba mu nooy, mu dëbb la ba nga mokk. Yow dofoo, da ngay dof dof lu reewoo sax.
Ah.
Waaw.
Toi là moom, je veux casser la gueule yow, boo di deful ndànk yow. Yow.
Daam, kan ngay casser la gueule?
Toi, yow laay casser la gueule.
Ma casser la gueule ba dugg sa biir caay ji fële ci sa mbaxana.
Moi?
Yow.
Moi, je veux casser la gueule.
Toi même.
Toi là, même toi là, on est deux. Billahi wala.
Man moom dinaa la casser la gueule ba sa wokkatu bi nga arrêté, nga timma di wokkatu nii rek.
Ah bon?
Salte bi bëgg a dee. Temps sangu sax amu ko.
Hey, toi, tu te casser la gueule, tous les deux.
Yow, va va daam. Sonal nga nit ñi, may ñu jàmm.
Bank sa
Je casser la gueule. Les deux, je casser la gueule, moi.
Xanaa dangaa bëgg ñu waxaat la ko. On te casse la gueule ba fëlee si sa mbaxane mi laa la wax, jaar sa caaya ji.
D'accord. Je vais régler tout de suite. Je vais régler tout de suite dans la maison. Au nom de Dieu. Eh, debout, hein, debout, debout, debout.
Maa ngi xaar.
Sorti.
Yow danga maa fàtte.
Sorti, debout.
Sorti, sa loxo na ma laal te nga xiddi ma. An sorti, yow xamoo sa bopp nag de. Kii yëngal si de.
Daam, ëppal nga nag.
Ok.
Daam, ku la àbb modèle.
Ok, d'accord.
Moo ma jaaxal, mel ni ligne droite, xool ko. Xoolal yeel yi.
Loo def benn ful ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor di benn weer, Ramadan mubarak.
Ah, noonu la demee. Ah, baax na, maa ngi lay rappeler. Mbaaya. Mbaaya.
Kooku.
Boo génnee di nga ko xam.
Ah, Biisu. Naa def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi jàmm?
Mbaaya, jàmm sant bi dafa teel, sama suukaru koor.
Mu ne?
Sama suukaru koor.
Fu ma lay joxe suukaru koor?
Mbaaya, xamala la wax ji mënuma ko de, naaj bi dafa tàng. Xamoo ban suukaru koor bi ñu boole xanaa? Sama suukaru koor, gaawal.
Sama suukaru koor taxaw ma te joxewu ma suukaru koor, loolu laa lay laaj, ku nu boole suukaru koor?
Waa Mbaaya, yow da nga bëgg ay riir wala?
Ah?
Gannaaw gaynde bu déggul jat nga.
Waaw.
Honorable, xaalis bi mu la jox, jox ma ko. Samay 20 000 francs, gaawal.
Ay waay, xaayaan, wax nga dëgg waay. Excusez-moi. Biisu, excusez-moi. Waaye du 20 000 francs de. 2000 la ma honorable jox.
Xam nga la la bu ma andil wax de.
2000 la.
Yow honorable laa coupé léegi, nee na 20 000 francs yu tojul benn dërëm la la jox. Mbaaya, Mbaaya, boo bëggee sutura dugal nga jox ma sama xaalis.
Ah, dëgg la. Dafa amoo koo dénkaane woon ca bitig ba, ndax bañoon koo lekk, ndax ci weeru koor la ñu nekk te bëgguma lekk lu ma lewut. Ma dénkaane ko ne ca Alpha bitig. Incha Allah ci kanam tuuti naa dem di récupérer ko indi la.
Mbaaya, fii ma toog nii, bu ma fi jógee samay 20 000 francs damaa fekk si wala déggoo ma?
Damay dallu, ci néeg bi laa nekk.
Man maa xaarul nga dalu Mbaaya, dama bëgg nga romb nii dem jëli sama xaalis andiwaat ko fii ma taxaw nii ma fi.
Biisu, mayal ma.
Maa xaarul.
Ah, di nga xaar ndax heure bi dafa dëj jëni marchandise, heure bi day tëj, day serse. Baal bu ubbee 5 heures ma dem récupérer ko, ñëw jox la sa l'argent, yaa ko moom.
Mbaaya, xaaruma tey, xaaruma suba. Mbaaya, sama xaalis. Xaaral, Fadam daa mel ni yor naa numéro.
Tet, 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 waaye bul ma kii.
Ñëw rek te bàyyi wax bi. Ah, woo heure bi nga ñëw rek. Di ci. Ah, hey, arrêté taxi. Ba bàyyi la tante li attanoo, boo attanoon doo ma ko jox.
Waaw, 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 tamit. Yow looy tàng xol nii, lan la?
Man laay nag, man laay waroon ngeen ko mën a def ñaar. Sama matelas bi nu mu tàllee sa kër ga, waroon ngeen ko mën a def ñaar, jox ma benn.
Waa, xam nga ni man duma ci dara. Ndey Njaay moom moo jënd lii. Ñëw ne ma ñëwal jël si ko. Ma nga ca kër ga, bu ñu demee nga wax ko ko, moom baax na, dina la jëndal.
Ndey Njaay bëgg na jënd, doon ko mu daa koy def ñaar. Matelas gaynde, man may gaynde. Gaynde Njaay di dëgg, dama jëlal benn.
Déedéet, bu fi indi benn problème, nee naa la nan dem, bu ñu demee nga lijjanti loolu. Ah, xaaral ma jël taxi.
Diis yi rek ngeen may jox, yu diis yi rek.
Eh, taxi! Taxi!
Woor ba heure bi ñu lay jox yu diis kan yi te dara.
Xoolal, booba léegi yaa ngi wax 10 000 francs dong la nag. Bu fi sos naa 20 000, 10 000 la.
Mbaye, xam nga la.
Ah, xaaral bu ci kanamee ma.
Kaay, kaay, kaay. Yow romb ma nii, samay 20 000 de, dégg nga lu ma la wax.
Lu xew nii? Ana Fadam?
Kii Fadam. Defe naa dafa génn de. Dafa dem natt xaw ma.
Fadam génn moo tax nga bàyyi xale bi di la gëti gëti nii ci weeru koor wi nii.
Déedéet.
Nga war ba heure bi.
Déet, gëttanu ma. Bella, Bella, bul dégg na xaayaan ku dégg seen. Kii dafa am fa koo xamante ni dégg nga maam ci wàllu kii bi daf ñoo booloon xaalis. Moo waroon koo jox xaalis.
Loolu lay wax nii naa ko ko jox.
Kaw li ngay wax comprendre ma ko, waxal nga ni.
Ma ne dafa amoon ku ko waroon a jox xaalis, joxoon ma xaalis bi.
Waaw.
Pour ma jottali ko ko.
Waaw.
Ma ñëw gisuma ko, ma bañ koo lekk. Ma jël xaalis bi jox nu mu tudd sax waa ji, Alpha Boutique. Mu téye ko. Mu di ma ko laaj nag.
Waaw, léegi Alpha Boutique jar na lii mu lay gétti gétti, dama jël xaalis jàmm jox ko ko.
nga yem ci.
Mbaye.
Kan moo la jox
Ki ma jox xaalis bi doo ko wax wala?
Alpha Boutique moo la ko.
Eh, kan moo la jox xaalis bi? Nee na nga wax ko kan moo la jox xaalis bi.
Loolu suñu vie privée la, maa ngi moom.
Yaa ngi am vie privée yaa kii.
Waaw, gannaaw ba vie privée la nag, demal jël sama xaalis ñëw jox ma ko.
Ah, kon bàyyi ma jëli xaalis bi.
Mbaye, ku la jox xaalis bi?
Déet, bàyyi ma jëli xaalis bi rek.
Yow yéen xaw ma lu tax ngeen ñàkk
Benn waay la moo ko gis jox ko ko noonu.
Benn waay, yow mag mu toy ni yow war ngaa taxaw xale bu tuuti bi naan benn waay moo ko gis jox ko, nga xullee ko ni mel ne ku jaan maat. Yow li ay yëfi nit la. Mag mu toy ni yow, may ma tuuti rek ma wax. Yow mag mu toy ni yow, xale bu ndaw bii leer na ma sa genre gu ñàkk fayda gi nga xam dañoo ñàkk jom, amuñu benn pudeur, ay ponkali jëmm, xale weeru koor ñuy doxaan ay xale yu ndaw yi, ay bambindoo yu tuuti yi ngay lay.
Ma dolli la ci ku nawloowul jabaram.
Ku nawloowul jabaram. Noonu la ñuy mel nag, dañuy ñàkk jom, duñu nawloo seen jabar yi, duñu am xëy, duñu am gont, ñàkk nañu doom, boo demee seen kër duñu fa def dara. Noonu la ñu mel. Noonu la ñu mel, amuñu fulla.
Seen jabar yi noonu la ñu rëyee làmmiñ. Noonu lañ nekkee ci mbedd bi.
Seen jabar ñooy rëy làmmiñ, booy rëy jëkkër ju taxawaa rek doo rëy làmmiñ. Moo ma jaaxal.
Yow nii nga war
Damay sol samay dàll jël, damay sol samay dàll.
Eh, wuy ma.
Samay dàll laay sol.
Waa nañ demandoo comme que daf ndaama new.
Déet, ànduma ak yow de, bokk na woon yoon.
Ah. Sama jëkkër nga nag moom ñooy ànd, mën nañoo xuloo waaye mën nañoo juboo waat. Sama jëkkër nga ñooy ànd.
Neex nga nag boo xamoon ni sa jëkkër moo yëngal kër gi. Nee naa la jabaram dafa rëy làmmiñ, xamoon ni yow.
Weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi, yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na. Góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na. Loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.